Sëñ Cheikh Ndigal jaamu Yàlla la buy liggéeyal Serigne Ismaïla Diouf.
Mi de sëñ Cheikh Ndigal Sène.
Nee na moom Serigne Cheikh Ndigal Sène.
Bugiima ref waliyu.
Nee na bëggut a doon wàlliyu.
Bugiima ref a sëriñ.
Bëggu la doon sax sëriñ.
Wa abdullahi.
Nee na li mu bëgg daal, nee na mooy doon jaamu Yàlla.
Wa xaadimu Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah.
Nee na di liggéeyal nag Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah.
Sunu boroom jaayante na ak way gëm ya aljana ci seen ñaq, seen deret, seen alal ba ci seen ñoon. Yoon ya jëm ca Yàlla bari lool, waaye jaayante di yoon wa ca gën a gàtt. Fab sa jëmm jébbal sab sëriñ mu dox sa diggante ak sa boroom, keem ni nga xamante ni noonu la ko suñu boroom digle.
Bii moo tudd Daaru Salaam Jaane. Fii la sëñ bi njëkk a lotissé ci àdduna, tudde ko Daaru Salaam. Le 4 janvier 2001 la ko sëñ bi sanc. Waa dëkk bi yëpp ne dañ fiy ñibbisi, sëñ bi mu lotissé ko. Waaw, fii 2001 lañ ko sanc, 2001 lañ ko lotissé.
Daara bi mooy Ñiiña. Ki ko fi toogal mooy Serigne Mbaye Sène. Daara bi 2002 lañ ko samp.
2003 la sëñ bi ñëw fii ret daara ji. Sëñ bi da koo ret rek keroog mu ñëw def fi mbaar, nekk ci mbaar mi ba mu mot 4 weer, liggéey bi pare, sëñ bi ñëw ubbi daara ji.
Daara ji ñu nekk mooy daara Sëñ Cheikh Ndigal bi nekk fii ci Kër Gaan, te sëñ bi duppee woon ko Touba Diouf. Mi ngi ko sëñ ci atum 2004 la ko sëñ indi ma fi.
Bésub dimanche 2006 ci weeru mars ci lañu sanc daara ji. Le 6 mars 2006 ci lañu sanc daara ji Daaru Salaam Belki.
Fii ngeen ñëw tey mooy Baxdaat. Cheikh Ismaïla moo ko tudde woon tur woowu, nga xamante ni daara ji ñu ngi ko sanc 2006, sëriñ bi ñëwoon fi 2007, nga xam mooy juróom-ñaareel yaa xanaa ñëwam fii Njàmbur.
Fii mooy Touba Kalir, daara ji Sëñ Ibrahima Tine moo ci nekk. Sëñ Cheikh Ndigal Sène samp ko fi, taxawal ko diine, mu nekk ci diine bi di liggéey ak taalibe yi.
Fii moo di Ngoye Mbayar, quartier bi mooy Njaajaañ. Fii nag ñu teew fii ci barab bi, moom daara bi yàgg fi, dañoo jeg ba pare ñëw fii.
Daara bi mooy soobeem. Sëñ bi ci mbaaxam maam Thierno Diouf la yónni woon mu ñëw redd ko. 2012 la ko redd. Ci at moom it la sëñ bi ñaan ci mbaaxam ba ci at mañ ko redd ci lañ ko miir 60 mètres sur 70 mètres, 60 sur 70, ñu miire ko ci at ma, dagg ko ay kees ci mbaaxub sëñ bi.
Mu toj àll ya, gurguru ndaw ñi, sóob leen ci diine akuk taalibe, sanc daara yu bari yu mel ni Daaru Salaam, Ñiiña, Touba Diouf, Baxdaad, Daaru Salaam Belki, Soobeen, Touba Kalir, Mbayaar, ba ca Casamance ak Njàmbur, bàyyiwul fenn, di fa yar, di tarbiya ak di defar taalibe yi.
Sëñ bi ñu ngi jébbalu ci moom 90, ñaareelu nganu sëñ Ismaïla bi muy gane si sëñ bi, bés boobu lañ jéblu, muy bésu samedi. Kuñ doon wax xooxaan seen ngan googa moo ci demoon, ñëw fekk ñu toog ma ak samay nijaay ak suñuy dëkkandoo ñuy mariage. Muy wax diggante sëñ Ismaïla ak sëñ Cheikh Ndigal ba ne la ma gis fee daal, ku fekk mu doon jamonoy Sëriñ Tuba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, boo demee fee di nga gis lu mel noonu mbaa nga gis leen ñoom ñaar.
Ba ñuy jébbalu ci moom, xamuñu sëñ bi li mu mon, xamuñu li mu doon, ndax boobu ay tuut tànk lañu. Waaye dégg naa daal mu wax ne saa yu ñu mosee ànd ziyaare ji ko, booba jébbaloo guñu, ànd ak suñu waajur bu góor, day wax ne doomu Badara Ñing bii day bu jébbalu woon ci man ba cër gi ma ko na ma jox, ma jox ko ko, ndax damay yëg ne saa yu ma ko gisee rek damay yëg ne am na lu war a jóge ci man dem ci moom. Sëriñ bi yor mébét googu, xam naa mébét googu bàyyiwu ma, bàyyiwu ma loola di ma omat ba tabal ma ci ay loxoom, ma def ci moom aslamti nafsi. At ma nag comme 1987 ci la ñu ja dugg école, booba jébbalooguñu. 4 at lañ ci teg ñu jébbalu ci sëñ bi. 91 la ñu jox sëriñ bi suñu bopp.
Bi mu waxee loolu rek, mu mel ni dañ maa pikiir dara, ma sànni xob yi ma yoroon di mariage, daal di ne bëreet jóg ne man daal damay jébbalu ji. Ñu ne ma ndax dangay kaf? Ma ne kafu ma de, damay jébbalu ndax xamu leen ma kaf. Ma jóg, ma ne xooxaan ndax mën nga maa yóbbu ba ma egg? Mu ne mën naa laa jàpp boo ci sëñ bi. Xooxaan moomu laa àndaloon ak sama benn doomu ndey bu ñu doon wax Saal Saliou Faye, wàcc na liggéey sax, moo jur jàngalekatu alxuraan bee. Maa ngi jébbalu ci sëñ bi ay booru timis, ci néeg boo xam ne ñoom sëñ Cerno ñi nga xam ne moo njëkk a tarbiyewu ci sëñ bi ñoo ko defoon foofu, ànd koog waa Njaambur. Néeg booba ñu ngi ko tudde woon mag moom. Ca biir wurumbal boobu laa jébbaloo bésu samedi ci ay booru timis. Lii daal mooy sama digganteeg sëñ bi ci li ma mën a wax, waaye baatin ba moom sëñ bi moom moo ko xam.
Sama digganteeg sëriñ bi, 1990 laa jébbalu ci moom. Te turu sëriñ Cheikh Ndigal ci boppam, maanaam turu sëriñ Cheikh, sëñ Modou mii te sama moo ko dugal ci sama nopp, ndax daa toogoon ak man ne man daal li ma gis njàmbur yéem na ma, bu ma sañoon daal nga jébbalu fa, ndax ni ma gis nit ña di def loolu daal wax dëgg Yàlla mosuma ko gis ba ma juddoo ba tey. Xibaar ma ko ne ma nag bu mboj ma ñëwee na nga dem te it na nga jébbalu ci sëñ bi. Boobu ba may dem sëñ Ablaye Sy mii la àndaloon. Ba ma demee gis sëriñ bi jébbalu ci moom keroog, ba ma ko déggee nag la ma doy. Te lii ma def ci moom itam muy laxasaay, ba ma ko déggee laa ko yor ci sama xol.
1990 ba 2002 ma soog a loolu laa liggéey ak moom. 2002 mu toogloo ma ab cheikh.
Sëñ bi ñoo ngi jokk ci moom 1997. Bi ñu jokkoo ci moom 1997, 96 laa bëgg a wax, di ko liggéeyal, liggéeyal, liggéeyal bo déwén sax 1997 mu njëkk ñoo gane si fële fi ñu njëkkoon a samp. Bi mu gane 1997 di ñu gane si, di ñu gane si ba at bu ma seexalee mu door a toxu si fii.
Man ba may jébbalu ci Sëñ Cheikh Ndigal Sène, dama jóge fii ànd ak sama papa, ñu dem, ma toog ak sëñ bi, gis ko mu doy ma lool. Ma ne ko papa, mu ne mu wuyu, ma ne ko man de dama bëgg a jébbalu ci sëñ bi. Mu ne ah, ma ne ko waaw. Léegi mu wax ma ne ah, loolu de mën naa nekk. Léegi sëñ Baara ñëw, doy ma lool, ma yaakaar ne kii moo nekk sëñ Cheikh Ndigal. Léegi ñu toogaat tuuti, sëñ Amad Sène ñëw toogaat. Ma ne ko papa, mu wuyu, ma ne ko kan mooy sëñ Cheikh Ndigal Sène, ndax dama bëgg a jéblu, damay bañ a jéblu sax te du ma xam ne kii mooy sëñ Cheikh Ndigal Sène. Sëñ bi gestu ma ne lu mu wax, ma ne ko man de dama bëgg a jéblu ci sëñ Cheikh Ndigal Sène. Mu ne ah, man mii la de. Ma ne ko yaa nekk sëriñu sama nijaay bi fii ñëw.
Muy Sëñ Laat, mu ne ma waaw. Ma ne ko dama bëgg a jéblu. Mu ne mën ngaa jéblu. Ma jéblu ci moom. 2001 laa jéblu ci sëñ bi di ko liggéeyal ba 2008 mu siixal ma, boole ma ak taalibe yi ak mbooloo mi yëpp, ñuy liggéey ci daara ji boo fi ñu toll.
Bi ma amee 7 at la ma sëñ bi yëkkati jox ma sëñ Ismaïla. Ba fa nekkee ba taawam sëriñ Xaadim moom it mata dem daara ci jamono yooyu, mu boole ñu joxaat ñu sëñ Saaliw. Ñu nekk fa nga xam ne lu mu gàtt gàtt war nañ faa def 10 at wala 10 at yu teg. Loolu it ñu sante ko Yàlla bu baax a baax a baax.
Liggéey bi ëpp solo bi ñuy liggéeyal suñu boroom mooy liggéeyal ko ci jaamam yi. Tey Cheikh Ndigal Sène samp lu ëpp 400 daara, sanc ay dëkk, def fa lépp lu mu war a am: dispensaire, boulangerie, ndox, daara, école, léppam di diine. Tax fépp fu mu sanc def na fa jàkka mbaa juma, teg ndaw ñi ci yoon, dimbale mag ñi. Lépp lu muy digle moo cay jiitu ci doxin, ci pasteef akuk taalibe. Tey jii bokk na ci cheikh yi gën a ràññeeku ci yoonu murit, te lépp mu jëlee ko ci keppaaru Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah. Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Mooy daara ji moom, xam nga comme dama am ñaari daara, beneen daara bi mu ngi Casamance. Daanaka dongo yu ndaw yépp foofu la ñuy nekk, foofu la ñuy jànge. Bu nawet bi génnee nag dañuy ñib si fii ñu door njàng mi. Waaye fu mu nekk nii moom daanaka ay tracteur yu tuuti ñoo fi nekk. Waaw, waaye dañ fiy def taalu jàngu fale chaque ngoon ñu taal ko, gune yi di jàng. Ci loolu daal lañ nekkal sëñ bi.
Ndax daara moom boo ko déggee mooy tarbiya ak jàng alxuraan ak liggéey. Te wax dëgg sëñ bi moom dem nañu ba loolu moom ñoo ngi koy jéem fii. Fii sëñ bi bi mu fi ñëwee, bi ñu fi sampalee fii, daf noo digal ñuy jaamu Yàlla di ko liggéeyal. Fi mu ne moom boobu ba léegi moom at bu ne ak nawet bu ne xale yi dañuy jàng alxuraan ak mag ñeeg taalibe ñeeg di tarbiyawu. Ndax boo ko seetluwee bi ngeen njëkkee ñëw da ngeen a gis dongo yi ñoo ngi jàng fi mu ne ba léegi sax. Ni muy doxe moom noonu la. Fii moom jàng alxuraan ak liggéey ak tarbiyawu. Mag ñi ñoo ngi ci àll bi di liggéey di indi ci daara ji. Fii it lu fa waay indi sëñ bi rek lañ ciy liggéeyal, amuñu beneen soxla lu dul liggéeyal la sëñ bi rek.
Waaw, daara ji ni muy doxe mooy ni ko sëñ bi tërale rek. Sëriñ bi moom daara ju mu samp ju ne dana fa samp lu jàkka ñuy julli waxtu yu juróom balaa dara xew. Dana taal taalub jàngu bi nga xam ne moom la ñuy jàngale alquran. Loola moom ca bees bees ba la ma won ne jàkka ji fii la war a ne, taalub jàngu baa ngi nii, fii la ñu war a da jànge alquran. Julli juróom yi na ngeen ko fonk, bu leen faat waxtu. Taalu jàngu bi itam saa su ne dongo yi nañ koy wër di jàng alquran. Loolu moom keroog ca bees bees ba la ñu jox ndigal lool. Boobaak léegi itam wax dëgg Yàlla loolu rek la ñuy def. Toujours nodd bi day jib, dongo yi góor ñi ak jigéen ñi ñëpp yeesal seen njàpp, ñu ñëw ci jàkka ji julli.
Ni ñu sëñ bi jàngale ñuy doxale daara, ni sëñ bi di doxale noonu la ñuy doxale, muy liggéey, jaamu Yàlla ak liggéey ak jàng. Li nga xam ne moom mooy tout tànk yi, du ñu majaal añ, du ñu majaal reer, du ñu majaal ndekki, lépp fi lañ koy defee. Yoon wi nag comme yoonu Baay Faal da cee rax, moo tax mag yi moom yenn saay bu ñu amee ay liggéey yoo xam ne da koo jar, mag yi nañ dem ci àll bi yëngu fa doog a ñëwaat. Waaye xale yi moom kenn du yelwaan añ, kenn du yelwaan reer, kenn du yelwaan ndekki, lépp fii lañ koy defee. Ci njàng mi itam dañuy jàng guddi, di jàng fajar, di jàng bëccëg ba midi jot, ñu gontu jàng ba takkusaan jot, ñu bàyyaat bu ñu continuer. Maanaam toujours dañuy jàng rek moom. Xale yi itam ni ci gën a bari nangu ma dem ci àll bi. Am nañu ci itam nag waaye bëriwuñu.
Ndax ñi gën a néew doole moom fii laa bëgg ñuy toog ndax ñu mën di jàng. Maa ngi nag ñoo nekk ci daara yi ci àll bi, yor liggéey daara yi àll yi.
Daara bi it niñ koy doxale ci mbaaxub sëñ bi mooy ni ko sëñ bi bëggee rek, noonu rek lañ koy jéeme di nekk fi di jàngale alxuraan ci mbaaxub sëñ bi, ndax ñiy toog ñépp kenn feru ci woon ijji, mais ci mbaaxub sëñ bi yaakaar naa dem rek lañ mujj a wàcce kaamil, te loolu yëpp ci mbaaxub sëñ bi lañ ko def, di jàngale alxuraan, di toog, di julli, di woor ci li ñu nu ko sëñ bi santaane rek.
Heure bu jot rek ñu nodd, ma jàpp gaa yëpp jàpp, ñu dem ci jàkka ja julli, ñëw toogaat di déglu sëñ bi rek. Ñun daal ci loolu lañ nekk. Dongo yi moom duñ majaali, waaw, ci mbéy mi la ñuy lekk, waaw, ci mbéy mi la ñuy lekk ak xiiwalu sëñ bi rek, waaw.
Joxe na ndigal itam ñu jufi julli juma fii. Keroog ba mu ko sancisee la ma jox ndigal ñu di fi julli juma. Sancaan booba itam am na beneen ngeneel gum ma ci defal, ndax sëriñ bi bés bi nekk bésub daara ji di yóbbu ndogu bi, Yàlla dafa dogal keroog bi ma tabaxee jàkka ji ba jébbal ko caabi yi, mu ubbisi ko ci weeru koor. Ba mu génnee daf na Seydina Aliou: "Ana nga?" Ma ne ko: "Maa ngi nii." Mbooloo mi yëpp teew. Mu ne: "Joxe naa ndigal ñu julli juma ci dëkk yi wër yi fii yëpp, ñu julli si fii juma. Waaye it danaa la ci may beneen garaat, mooy 24 fan ci weeru koor def naa ko muy sa bés. Jaratul ngay indi ndogu, sa ndogu fu 24 fan joteeti ci weeru koor, danaa ànd ak njaboot gi yëpp ñoo fekk si la Daaru Salaam Belki, nangul la sa ndogu." Loolu it di ngeneel go loo xam ne wax dëgg ñu ngi koy sant sëriñ bi, ndax suñu mën-mën taxul mu def ko, suñu am-am taxul mu def ko, da koo def rek ci yërmandeem.
Fii ab tool la woon, waaye gis nga ni mu sëse ci xur bi. To fii ñu nekk nii ci diggante ñaari dëkk yi mu nekk, képp ku fi nekk ci dëkk bi xam na ne kenn mësu fee jaar guddi, ndax dañ doon wax ne ku fi jaar, ku fi jomee guddi, ci ni ko séeréer bi di waxe, ku fi jaar guddi ba gis dara di doo wer, dangay dee. Waaye ba ñu fi sëñ bi tegee ba tey gisuñu leen, dégguñu leen lu jut sëñ Cheikh Ndigal Sène.
Sëriñ Cheikh Ndigal Sène fu mu rek daara il faut mu def fa jàkka, ndax ñun xaqiiqa ak sariya la ñuy doxal. Xaqiiqa ak sariya mooy ci li ma xam daal, ñun dañuy woor, di nat asaka, di nat muurum koor, di liggéeyal sëñ bi, di dem Xelkom. Bu wootee ñu dem, bu ndogu jotee ñu dajale ko, def ndogu, dem ca sëñ ba siyaare ko, sëñ bi ñaanal ñu, yokkal ñu. Sëñ bi dafa ñëw yeesal sunu diini bi nga xam ne ñun séeréer yi daanaka sunu diini bu soree, sëñ Cheikh Ndigal Sène ak Sëriñ Ismaïla Diouf Nouroullah maanaam moo tax mu law ba baawaan ba séeréer yi yëpp kenn jooyatul ñàkk diini, kenn jooyatul ñàkk a doon murit, kenn jooyatul ñàkk a nekk Baay Faal.
Dama xëy ci suba sa rek di doxantu ni gis fi mu julee. Ma ñëw dal koy nat, fekk may dem am fu may dem, ma nat ko dal koy te samp fi ab weñ. Bi ma ñibbisee dem wax ko ko, mu ne ma foofu dey ñawer foofa, bu ñu xamoon la ma def foofa kenn dootul julee këram. Loolu yëpp ci jaar-jaaram la. Ah, booba dara amu fi, dëkk bi loteesu wuñ ko, ndox amu fi, du ndoxum teen di robinet, dara amutoon fi. Ah, boo fi ñëw bu doon bëccëg tey da ngeen ay gis dëkk bi ni mu toll, loteesu nañ ko, lépp baawoon na fi. École amutoon fi, école tubaab ak yëpp amutoon fi, lépp moo ko fi def. Fii moom lu fi nekk rek sëñ bi la.
Séeréer yi si réer gi ñu nekkoon ak ñàkk a jàng lislaam gi ñu nekkoon ak ñàkk xam diina, loolu lépp moo ko génne si ñoom. Samp ay daara, teg fa ay jàngalekat, samp ay daara, ñiy bay di def lépp, seexal ay nit, tàggat leen, Sampal leen ay dëkk, ñuy toj dëkk yooyu. Te dëkk bu si nekkit kenn ku ne gis na na mu koy taxawee. Nga xam ne bu rëddee daara ji rek, da lay rëddal jàkka, wutal la jàngalekat teg fa, ngay jàngale alxuraan. Nga xamante ni moom bañ na ko ba bëggut a rëdd fenn, daara ja njëkk a tabaxu jàkka ja. Waaw, daara jeeg taalu jàngu bi mooy jiitu si lépp. Te yaakaar naa noonu la ko mag ñi daan doxale.
Te li muy digale mooy nañ jaamu Yàlla, nañ liggéey, te bu ñuy tooñ, te ku ñu tooñ nañ ko jégal. Waaw, loolu daal maa ngi ci soñ sama bopp, di soñ njaboot gi nga xam ne ñoo ànd ak man ci liggéey bi ma liggéeyal sëriñ bi. Ndax niñ koy waxe, sëriñ bi jàngaluñu boppam, moom dañoo nampatal ci Yàlla ba noppi nag doog ñoo jàngal liggéey jëme ci Yàlla.
Sëriñ bi dafa matal lépp. Boo ko lambee ci jaamu Yàlla nga yéemu, nga ne àddunaam yépp jaamu Yàlla. Boo ko lambee ci liggéey nga ne sëñ bi xamul dara, liggéey rek la xam. Te noonu mu mel ci loolu la ñu namputal. Sëñ bi day béy mbéy mu yaatu. Casamance, yaakaar naa daara yu njëkk yi, sëñ Cerno mu ngi fi di ma dégg, dafa mel ni Casamance la njëkk a sënc ay daara. Ci jamono joo xam ne sënc fa daara jafe na. Kupantum boo fa demee ay daaraama nga fa yoo xam ne dañuy béy mbéy mu yaatu. Boo ñëwee Mbuubeen gii nga xam ne mu ngi ci côté Ngin Gineew, yaakaar naa la muy béy foofa mënee su koo lijjanti. Ay tracteur saax maag boo fa demee la muy béy foofa mënee su koo lijjanti.
Comme wàllu mbéy ak càmm, sëñ bi comme loolu la doon, du luñ koy jàngal. Xam nga loo xam ne mënoo ko woon, moom lañ lay jàngal. Waaye diine ji daa am lu mu fekk ci sëñ bi. Daa fekk muy sàmm, di béy, di jula. Daanaka loolu lépp sëñ bi bàyyiwu ko. Sëñ bi mu ngi yëngatu fu ne, mu ngi béy Casamance, mu ngi béy ci toolam yi ñuy wax Daaru Salaam Mbuubeen, mu ngi béy Kupantum, mu ngi lijjanti yeneen daara itam. Mu ngi fay béy ay tracteur ak i force ak i nag. Sëñ bi moom daanaka yëngatoom lépp lu lislaam soxla rek sëñ bi dugal na ci loxoom. Mu ngi commerce itam, te it mu ngi jàppale ay commerce, di jàppale ay béykat, di samp ay daara, di defar ay nit. Sëñ bi daal boo nee lislaam la rek, lislaam moom bawul dara. Lislaam daal weesuwul jaamu Yàlla, liggéey, bu la Yàlla mayee ndimbal ba nga mën a defar nit, nga defar nit. Sëñ bi daal loolu lépp la dajale, lépp la dajale. Waaw, mu ngi def, mu ngi béy, mu ngi sàmm. Sëñ bi am na ay nag, am na ay gëléem, lu ne am na ko. Lu nit ku baax di am rek sëñ bi am na ko, waaye loolu lépp da koo ñor. Li ko ñor daal mooy jaamu Yàlla, liggéey, defar doomu aadama. Lii daal moo gën a doon activité sëñ bi nga xam ne moom daal mën nañ cee wax te ñëpp xam ne lii ñuy wax lu am la.
Ndax boo xoolee bu dee wàllu hôpital bi mu fi njëkk a jëf, moom moo jël xaalisu boppam dugal ko ci, jël ak njabootam it dugalam, jël ak njabootam itam dugal ci, ñu ne si di faj. Yemut foofu, ndox la njëkk a indi muy forage, nga xamante ni ndox fu mu amul rek mel na ni dara amu fa wala dara sottiwu fa. Nga xam ne lépp lu mu mos di dox rek moom du intérêt personnel am moom. Waaw, njariñ la loo xamante ni bu ñëwee rek ñëpp a koy bokk. Waaw, moom si loolu rek la ne, ndax dispensaire nit ñee ciy faju, boulangerie li muy lakk ci ay mbuuru yooyu, yooyu yëpp njëriñul doomi aadama yi la. Ndax li nga xam ne boo ko manqué wuti ko, li gën mooy nga fexe boo indi ko ci sa wet. Waaw, mu lay jariñ di jariñ nit ñëpp. Moom nag loolu la xam, loo tax yooyu yëpp mu bëgg rek lépp loo xamante ni day tax nit développé ci sa wàllu àdduna, mu jàngal ñu ko, di ñu ko wan itam. Lépp luy tax it nit am àjjana, am martaba bu kawe ci boromam it, mu teg ñu ci, teg ci ak njabootam. Waaw.
Ndigal sel sikkar Baay Faal, ndigal sel gaaw gaaw gaaw. Ndigal sel sikkar Baay Faal, ndigal sel.
Jëmm ju dëggu, am loolu ngor te bari pasteef, bari lool yërmande, dara du yitteem lu dul defar doomu aadama.
Sëriñ bi wax si moom lu jafe la. Xanaa rek ñu wax si moom li ñu xam ci liggéeyam. Mooy bi ko sëriñ bi yenee yen bii ci kàttanu Yàlla ak doole Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah, nga xamante ni ku xamoon séeréer ni mu demee woon bu njëkk ak tey jii changement bi ci am, dégg loolu sant nañ si Yàlla bu baax.
Sëñ Cheikh Ndigal jaamu Yàlla la buy liggéeyal Sëriñ Ismaïla Diouf, ndax moom nee na liggéey bii may liggéeyal sëriñ bi, maanaam loolu mu wax ci jaamu Yàlla ak liggéey bi, nee na ñun xeetu séeréer ñaari saabu moo ñu mën a set, muy xaqiqa ak sariya, ñaar loolu lay boole. Daara joo xam ne samp na ko, dina fa samp jàkka, samp fa taala jàng alxuraan, te itam samp fa daara mbéy, loolu lépp lay boole, di béy, di jàng alxuraan ak di liggéey, loolu daal lay boole.
Moom ñëpp a ko xam, ndax moom ci ñaar rek la ne, jaamu Yàlla ak liggéeyal sëñ Ismaïla rek la nekkee, ak defar doomu aadama yi. Kon kooku yomb naa xamle, ndax man mii di wax ak yéen, pour mu gën a leer rek ci defar bi ñu sëñ bi defar, boo ku ñu gis ni nga foog ni lii dañ koo doon, ñun doon ñu lii, ay mbëru làmb la ñu woon. Kon loolu rek doy na ci xamle sëñ Cheikh Ndigal Sène. Ñun ay mbëru làmb la ñu woon, dañ doon bëre, topp di fo di def lu ñu neex, waaye sëñ bi moo ñu jàpp defar ñu ba foo neexatul ci ñun lu dul jaamu Yàlla ak liggéeyal sëñ bi, dara neexatul ci ñun. Kon kooku xamle sëñ Cheikh Ndigal moom loolu feeñ na foofu.
Yërmande bi nga xam ne moom la sëñ bi nekkee sama diggante ak moom ak ñëpp, ma yaakaar ne daal sëñ bi moom yërmande la ci xeet wi, waaw, ndax loolu la doon ci man te loolu it la doon ci ñëpp. Ndax xam nga defar nit daa doon lu yombut, waaw. Te man mii nga gis bi may topp sëñ bi boobu kenn mën da xam ne mën naa dem ba niroo ab taalu bi rek, niroo ko rek, waaw. Kon bu ma demee ba nga xam ne fu ma dem ñooñu dañuy jaawale sama tur, loolu sëñ bi rek moo ko mën.
Ñii ngay gis boo leen xamoon nga xam ne sëñ bi def na fi dara. Kon man mii kon mën naa xam ne yëg naa ci sëñ bi dara, ndax fekk la nga xamoo dara, jàngoo, amoo dara, sëñ bi defar la, defar say mbokk, defar say jegeñaale ñëpp, defar dëkk bi. Nga xam ne dëkk bii ku ko xamoon dégg tur bi muy Ngoye, da nga xam ne sëñ bi moo yéeme, dafa yéeme mbir lool, ndax moom fu mu teg tànkam foofu dara nekk fi. Kon wax dëgg loolu moom yëg-yëg bi moom bu ma fanaanoo fi di ko wax itam man ma ko wax bu mu jeex.
Mooy jëm joo xam ne ku seen muy dox nga xam ne dégg nga ne di dem, bu waxee ak yow nga xam ne jama ngi nii toog ci li mën a wax ci moom. Mu nekkit koo xam ne doomi aadama ci boppam moo ko yit defar, doomi aadama moo ko gënal lépp lu dul loolu. Ndax sëñ bi fim ñu jële ak fim ñu indi wuute na lool, ndax bu xëyoon bëgg ñoo yóbbuwaat fam ñu jële dina metti ci ñun lool. Ndax ñii ñëpp ñi toog ñëpp xam nañu ne man bu nekk doon sëñ bi ba nii billaahi wallaahi maa nga ca leneen. La tax maa nga ca leneen, man li gën a senal séeréer moo ma gën a sonal ci kaw suuf muy jinne. Ñii ñëpp xam nañ ko. Fu ne jël nañ ma, wer nañ ma ci àll bi ak fu ne ñu may def loo lu amut, di ma ko waxloo. Ba ma gisee sëñ Cheikh Ndigal la faj aajo yépp. Kër gi ma nekkoon lakk na 21 yoon. Ba ma demee ci sëñ bi mu ñaanal ñu, waa kër ga dem fa, ñu ngi nii toog sama maam. Mu ne ko bu ngeen nangulee kii kër gi fay, bañ nangoo la kër gi géjal ak ba fii ma toog, te jinne kese moo ko doon def.
Fekk koo xam ne mosu da doon dara te doonu doon dara, nga defar ko ba mu doon dara, Nga defar ko, defar ñi mu àndal, defar këram, defar léppam ba lu mu bëgg ci ndigalu sëriñam loola am. Kooka tiitatul, xalaatatul leneen. Kooka ku topp Sëriñ Cheikh Ndigal Sène rek war ngaa xam ci moom lu bari. Waaye boo xamee ci moom lu bari itam, daanaka sëriñ bi moom kenn de ko mën da xam. Loolu moo tax pour ma sori ci loolu itam, daanaka man ci gàttal, sëriñ bi daal xam na, xamal na ma loo xam ne ba may dem ci moom loolu taxuma woon a jóg. Dee dem ajana rek moo ma taxoon a jóg. Mu defal ma lii ci àddina, ñëpp di ko dégg, di ko gis, xam ko itam, te li mu def it ñëpp a ko xam. Kon loolu sëñ bi moom sant bi ñu ko yoral moom, wax dëgg Yàlla kawe na njort boo xam ne daanaka mënuñu ko wax.
Ci li mu doon ci ñun, man de mooy sama Cheikh Ibra. Ndax loolu aw ma ci benn sikk, ndax bu dee loolu moom mën na cee bokk, mën naa cee sori lool moom, ndax loolu moom ci boppam moom moo ma woon boppam ba ma xam ne mooy Cheikh Ibra. Ma bàyyi ko fii ci ñun bokk, dem wax ko ko, waaw, wax ko lu bare lu mu denc ci lu bokk ci moom. Am na lu mu ma joxoon, mu ngi ci néeg bi keroog, firnde bi mu ngi ci néeg bi. Loolu moom ci bu dee ci ñun daal mooy Cheikh, sunu Cheikh Ibra.
Ab liggéeyam paasewul dara lu dut génnee nit ñi si réer gi ñu nekkoon, dugal leen ci ak leer. Waaw, muy def ci ñoom diina joo xamante ni ci siraatal mustaqim, ndax sëñ bi léppam Cheikh Ismaïla Diouf Nuuru Laay la, te lépp Cheikh Ismaïla it lislaam la. Waaw, nga xamante ni séeréer yi si réer gi ñu nekkoon ak ñàkk a jàng lislaam gi ñu nekkoon ak ñàkk xam diina, loolu lépp moo ko génne si ñoom. Samp ay daara, teg fa ay jàngalekat, samp ay daara, ñiy bay di def lépp, seexal ay nit, tàggat leen, sampal leen ay dëkk, ñuy toj dëkk yooyu. Te dëkk bu si nekkit kenn ku ne gis na nam koy taxawee. Nga xam ne bu rëddee daara ji rek da lay rëddal jàkka, wutal la jàngalekat teg fa, ngay jàngale alxuraan. Nga xamante ni moom bañ na ko ba bëggut a rëdd fenn, daara ja njëkk a tabaxu jàkka ja. Waaw, daara jeeg taalu jàngu bi mooy jiitu si lépp. Te yaakaar naa noonu la ko mag ñi daan doxale.
Mooy defar bi muy defar jaam yi rek, ak di fekk koo xam ne sëñ Cheikh maanaam mooy fekk koo xam ne ki jàngut liggéeyut, mu xëy defar la, toftal la mbooloo, ngay xëy di jiite. Mu fekk ku ñëpp xeeboon ay cosaanam, mu xëy defar ko, toftal ko mbooloo, mu xëy di digle. Loolu moo ñu gën a marqué ci moom, ak ragal bi mu ragal Yàlla ak bëgg bi mu bëgg sëriñam muy Cheikh Ismaïla Diouf.
Jaamu bi Yàlla la buy liggéeyal Sëñ Ismaïla. Loolu daal xam nañ ko ci moom. Sëñ Cheikh Ndigal kay mu ma defal lépp, lépp, lépp daal moo ma ko defal. Am ma woon dara, nekkuma woon dara, sëñ bi moo ma defal lépp.
Sëñ Cheikh Ndigal daal mooy lislaam, nitu jàmm la, ku bëgg jàmm la, ku bëgg ñëpp am jàmm la itam. Xam naa turam wi gën a rëy daal mooy wi mu wone ñu xam ko, mooy nee na ab jaamu Yàlla la buy liggéeyal sëñ Ismaïla. Waaye man na maa defe ne yërmande Yàlla bu wàcc ci xeet wi, Yàlla jaarale ko ci sëñ Ismaïla Diouf Nurullahi, mu def li mu def ci moom, mu yërmande doomu aadama yëpp ak mbindeef yëpp. Defe naa man moom mooy turu sëñ Cheikh Ndigal Sène wu màgg wi.
Lii yëpp nag boo gisee mu amee nii tey, xeetu séeréer maanaam foo mos a dëkk benn dëkku séeréer bu motoon 100 kër itam, kenn benn kër wolof ne fa. Buñ bëggee ku leen tuddal doom, wolof ba la ñuy wooy. Buñ bëggee ku leen jullil néew, moom la ñuy wooy. Buñ bëggee ku leen takkal, moom la ñuy wooy. Loolu nag jeex na bés ni ki tey. Xeetu séeréer buñ demee bay bind ay kaamil, ay xale yu tuuti di wàcc alxuraan, ñuy naafila kaamil bi, xam nga loolu moom wax dëgg Yàlla lu rëy la. Te itam wali kulli ummatin rasulan, xeet bu ne Yàlla dina yónnee ku leen mën a gindi. Te xam nga sëñ Ismaïla yónne bi ko Yàlla yónni ci xeetu séeréer yi feeñ na foofu.
Ndigal Sène
Nuuru la di leer gu bawoo ci buur bi laaw, jafal ay jum ñuy làmpi diine, toxal fi lëndëmu réer ak moy, samp fi lislaam gu set wecc ak taalibe gu sell gu rafet. Jantub diine fenk, àll bi yépp leer naññ. Jant du ronu jant, tax Seex Ndigal ni jantam, wàcce naa la jant bi. Demal ca ker ga ma nekkal la ca naaj wa, loo digal ma jëfe. Ku leble jant nag, fàww ñu fay la ker. Ker googu tey jii ci la taalibe yépp di serlu, di sant, tey xuus ci xéewalu sëriñ bi. Ker ga di jumtuwaay bopp, ci lay fal di folle lépp ci barkeb Nuuru la. Ëttam ñépp a fay jonjoo, nituk diineek nituk àdduna, sëriñ akub dongo, dikki député kub commerçant, boroom xam-xam akuk taalibe. Te lépp lu waay sàkku, te lépp lu waay sàkku mu duyal la ba nga géejal, lépp ca leer ya la koy tànqee.
Ndigal Seen yaa nuy moom Ahmadou Lamine Seen.
Li ma gis ci moom mooy am na mbooloo, waaye mbooloo mi dana leen jaamuloo Yàlla, dana leen jàngaloo, xam naa ay daaray alxuraan, bëggloo na leen Serigne Touba, digal na leen itam ñu nangoo liggéeyal Serigne Touba. Waaw, léegi loolu moo tax man ma ñeme, non seulement ñeme, mais bëgg ak bég ci jaxasoo moom. Waaw.
Bu ñu demee gestu démb rek, dinañ ne jërëjëf Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Nga séeréer, wax dëgg Yàlla, ceddo lañu leen xame woon. Àdduna di dox tey ba booy gestu di seet fan la islaam am makkaan bu dëgër, Siin ci la bokk.
Li ñuy def ni luñ gëm la. Waaw, li ñu doxalee suñu diggante ak moom nii ak ni doxante ak moom, luñ gëm la ci ne nii moo di ak murit. Waaw, mooy jaamu Yàlla bu baax, mooy di jàng ba xam, mooy bëgg sëriñ bi, mooy nangul sëriñ bi ak nangoo sonnal sëriñ bi. Waaw, loolu lañ gis ci moom. Moo tax nii nu jaxasoo ak moom, nu jaxasoo ne man ma xamante ak moom yàggut. Waaw, yàggut. Waaye nag ku ko fonk laa, ku ko bëgg laa.
Boo fi ñëwee fii ci Njàmbur Siin, da nga fi fekk alxuraanu karim, ñu di ko durus, ñu ko mokkal lool. Da nga fi fekk ñuy jaamu suñ Borom tabaaraka wa taala, topp kenn ci jawriñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sur terre, di Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Cheikh Ndigal ci yoon woowu la nekk, moom ak sëriñam sëñ Ismaïla, maa ngi koy ziyaara moom itam. Ñu ngi sant suñ Borom bi ñu Cheikh Ahmad Bamba xàllale yoon ba ñépp a dugg ci diine bi, rawatina waa séeréer. Te kii nga xam ne moo oote tey di Cheikh Ndigal Sène bokk na ci ñi jóg tey pour représenter dignement islam, représenter Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Ñu ngi sant suñ Borom bi ñu Cheikh Ahmad Bamba xàllale yoon ba ñépp a dugg ci diine bi, rawatina waa séeréer. Te kii nga xam ne moo oote tey di Cheikh Ndigal Sène bokk na ci ñi jóg tey pour représenter dignement islam, représenter Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul.
Ci gën a neex daal, ñaar bokk na ci, mooy defar bi muy defar doomu aadama, nga xam ne bu doonutoon kooko, bu doonutoon sëñ bi, kooko du jekk mukk. Loolu lu ma neex la. Foo tourné itam nga gis mu def fa daara, def fa jàngu alxuraan, def fa jumaay ñuy julli, te nga xam ne baaxoo wuñu lool. Loolu it lu ma marqué la. Ak bëgg gi mu bëgg sëñ Ismaïla ba mu leer ma ne bëggul dara lu dul sëñ Ismaïla, lu ma marqué la.
Li ma gën a neex ci moom, bu ma jàppee lii ba mu yàgg ma bàyyi jàpp la, ndax lépp a ma neex. Waaw, lu sama xol daj rek dama yaakaar ne loolu moo ma gënal. Waaye moom bëgg na Yàlla lool, bëgg sëriñam, bëgg boo xam ne boolewu ko ak dara, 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 dara ci àdduna. Moom dem na, moom ci boppam nee na yaramam du ci takk dara.
Néegam du fa takk dara, du fa gas dara, kër gi du fa suul dara, lépp da ko noonu dafa doyloo sëriñ bi ba nga xam ne loolu yëpp yitewoo ci dara. Te ñun ñi nga xam ne moom ci gannaaw lañ topp itam, moom loolu la ñuy roy ci moom.
Li ma gën a marqué ci sëñ bi te gën maa yéem ci moom mooy nim ma def. Waaw, ndax nag dama xamul lenn lu mu def lu ma gën a yéeme. Balaa maa yéemu ci kenn digganteem ak kenn, ma yéemu digganteem ak sama bopp. Man mosuma fanaan daara, mosuma jàng alxuraan, mosuma xam dara, mosuma mën dara. Mu fexe ba ma mel nii, loolu ma gën a marqué ci moom.
Am na benn gàmmo goo xam ne sëñ Ismaïla daa dem Espagne, yónnee ko ba mu ñëw, mu ne ko kër gaa ngi noonu, lépp a ngi noonu, del fanaan ci sama néeg. Waaye sëñ bi bu xëyee day yendoog ñun fi sëñ Ismaïla doon yendu, du toog ci lal bi sax. Bu guddee mu dem ca wurmbal bi nga xam ne wurmbalu sëñ Ismaïla la, foofu la sëñ bi lal ab basang, du lal effort sax, foofu lay tëdd ba bët set, mu ñëwaat ñu defe ne ci biir néeg bi la fanaan. Loolu lu ma doy ci sëñ bi la, ndax sëñ bi kat li mu jiite ci jamono jii ñu toll nii mu mel rek la war a mën a mel.
Doomu séeréer ku ko xamoon démb ak tey wuute na lool. Waaw, te loolu lépp ci baaxu sëñ Ismaïla la gum ko baaxal, mu tasaare ko nag. Te sëñ bi daa am lu ne si ay jikkoom, nee naa ko li gën a jafe moom ngay def mooy nit li nga yéene sa bopp nga yéene ko nit ñi. Waaw, to laa yuminu ahadakum hataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Waaw, nit ak ngëm Yàlla mënta mat mukk te nekkut ne li mu yéene boppam loolu la yoreel nit ñi. Kon moom si loolu la ne, ndax tey jii boo xoolee moom lim yéene boppam mooy lu baax lim ne, bu ko neexoon rek sëñ bi may ko lim ko may, mu téye ko si jëm, mu téye ko moom si jëm boppam, du ko yaatal, du ko defal nit ñi. Waaw, waaye moom dakaa yéene nit ñi di leen ko defal. Waaw, te moom it léppam ci siraatal mustaqim rek la koy teg. Waaw, teg si nag ba pare moom lépp luy lislaam rek da ngaa bëgg. Waaw, lépp lu lislaam woote wala lislaam laaj ko wala lislaam soxla ko, yitteem la, xeebu ci dara. Loolu moom ñun ñii di ak njabootam xam nañ ci dara.
Mooy ni ko Yàlla liggéeyale, defal ñu ko, mu di ñu defar rek. Loolu moom bu ma ko gisee daal moom, man moom sama lépp jag na, ak ku ànd ak man nag ak yéen ñëpp. Waaw.
Nit ñaa ngi rawante ci pas-pas yi, jëf yaa nga gënante ci sell ga ak cellal ga, taalibe yaa ngi mënante ci ndigal ya. Takk ndeer bu ne jëmm lay tegtal, waaye tur wu ne boroom lay wuyoo. Liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi mënula ñàkk ay soldaar yu dogu te am pasteef, te sëriñ bi ku muy liggéeyloo faawu mu jox la ab jumtuwaay. Liggéeyub Nuuru Laay mënula ñàkk boroom ndigal, ñu waajal ko, defar ko ba muy defare. Sëriñ bi yëbb ci moom ba mu far doon sëriñ bi, lépp lu mu laal mu doon sëriñ bi, waaye nag mu dëggu te am pasteef ba kenn du ko ñaaj jëm ci sëriñ bi. Ab sëriñ bu gërëmee ab taalibeem seexal ko wàcc na, waaye seex ba bu yokkee liggéey ba, yaatal ko, yàkkali ko, def na la ko war. Lii rekk mooy yoon wi, bu ku nekk nekkee ci li la war, ñépp am lu ñuy sàkku. Yàlla nañu suñu boroom defal suñu càkkutéef, te mooy yàggal fi suñu kilifa yi, te fayal ñu leen seen jëf yu rëy yi. Cheikh Ismaïla Diouf Nuurullah, yàlla na fi yàgg lool te wér, ak jëwriñam ja Cheikh Ndigal Seen, ak mboolem seex si mboole seen.
Ndigal Seen sikkar Baay Faal. Ndigal Seen. Ndigal Seen sikkar Baay Faal. Ndigal Seen.
Sell Seex Baay Faal.